Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Bu leen ma fontoo waayew. Ay yaa awa rasul waxal ci mariage beeg Sidi Diop. Yaa awa ak tuñam yooyu di mel ne lëfu nag. Man dama leen a tal. Ñooñu duur rek la ñuy def, ku ci bëgg bës fay di créer di duul. Man taluma ñooñu gars yi. Man concertu Ousmane Sonko bi laa tal. Bu leen ma wax ay waxu mariage. Concertu Ousmane Sonko bi moom laa tal. Mercredi la noo war a concert. Woo naa Benjamin léegi, ah, woo naa ñoom Mbaye si Ndiaye waa Ramdaan, bëgg naa ñu génn toj concert bi. Ah, danoo war a concert. Ousmane Sonko dafa war a way mercredi, incha Allahu rabbi. Concert boobu moom laa tal. Bu ñu fa jógee dañuy dem Allemagne. Waaw, le 22 juillet toj Stuttgart. Mais dañ leen concentré wu ci concert Ousmane Sonko bi. Ngeen may wax ay Sidi Diop mari ban mariage. Man damaa tal ñooñu, damaa lijjanti ndey ñooñu. Man xaw ma sax ndax ñi ngi dund, waaye te lu ma leen waaye bu leen ma waxati lii. Man concert Ousmane Sonko bi le 29, incha Allahu rabbi, concert Ousmane Sonko bi moom laa tal.